املأ قلبي قرآن واصل حياتي قرآن.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñëwaat nañ ci seen beneen numéro Célébrité et religion. Alors tey nag ki ñuy dalal suñu émission, mën naa ne sama xarit la, sama mag la, sama lépp la. Donc kooku nag ñu ngi koy wax Abba No Stress. Ah, moom mooy l'animateur l'incontournable, moom mooy ki nga xam ne moo xew ci jamono, moo yor affaire yi nag, poñe ko nañ ko wax rek te dee. Ayca, donc Abba, maa ngi lay nuyu vraiment, di la dalal, di la bàyyi nga nuyu téléspectateur.
Maa ngi lay fay, sama rakk ji Jéy Massamba ak Yirim, sama rakk ji, ah, di nuyu téléspectateur Télévision Futurs Médias yëpp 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 ci sa émission bu rëy bi nga xam ne Célébrité et religion, nga xam ne àdduna yëpp a koy seetaan, mu neex lool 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 nag. Waaw, maa ngi lay ziar daal.
Jërëjëf, jërëjëf Camara, yow da nga baax rek, ndeysaan. Ayca, donc gis ngeen nag mi ngi noonu. Léegi Abba, li ñu may bëgg wax mooy ñëw nañ fii fi nga xamante ne mooy RFM, ba tey ñu ngi ci biir. Donc gis nañ bi ma ñëwee nag, maa ngi la fekk yaa ngi animé, yaa ngi def sa yu baax, ah, comme ni nga koy defee rek. Alors nan nga mën a xam nañ la yow de nature sax da nga bëri wax, yow moom wax rek ngay def. Donc ak weeru koor bi yooyu noonu, nan lay demee? Ak gis nañ ni aussi yaa ngi def benn sketch bu am solo muy Gàlle No Stress. Alors vraiment gis nañ impact bi mu am ak buzz bi mu nekk di def nii instant bi. Donc yooyu yëpp, liggéey rajo, daw tournage, télé bi, nan ngay allier yooyu yëpp noonu?
Waaw, lu ñu bëgg rek jëy, ah, dañ koo bëgg, bi ñu ko bëggee léegi dafa yàgg lool lool lool. Bëgg ko di ko def, mu nekk une passion pour ñun. Ñu koy def, ngay nekk ci loo xam da nga koo bëgg di ko def, muy neex ci yow avant muy neex ci kenn. Loolu la projet yi taxaw, nit ñi loo leen jox ñu jël, da nga leen di jox lu baax, di leen jox lu neex. Et puis weeru koor bi dafa ànd ak stress bu méttee métti, parce que li xew ci biir weeru koor bi. Donc faaw nga dimbali nit ñi, accompagner leen ci lépp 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 rek loo xam ni ñu ngi la ciy xaar. Xam nañ ni Abba No Stress la, xam nañ ni Abba buñ ko gisee nit ñi ñu ngi xalaat ree wala xalaat ay ambiance ak ay yooyu. Donc ci loolu rek, waaw, ci loolu rek ngay ñëw quoi, ci loolu ngay ñëw rek.
D'accord, mais noonu na ngay gérer yooyu yëpp, da ngay jóge ci rajo bi dem ak gis nañ ni aussi sketch bi ngay def quand même am na ay nit, peut-être vous êtes cinq ou six. Donc ak xam nga di xew ci jamono ji muy coronavirus. Donc yéen, yan précaution ngeen di jël par rapport ak yooyu yëpp?
Waaye sketch moom tourné nañ ko bu yàgg, ah, moom tourné nañ ko bu yàgg. Donc dañuy diffuser nii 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 rek. Donc gis nga comme Dieng, boo ma laajee noo koy gérer, jóge fii jóge fee, te man ak yow ñu àndandoo jóge fee dem fee jóge fee ñëw fii, nga xam lépp. Donc yooyu xam nga ni peut-être mën dañ koy.
Abba, di sama émission la de. Sama invité nga de. Soo ma laajee rek ma laaj la. Kan moo topp kan? Maa dem nga topp ma. Après wax nga dem ma topp la.
Lii c'est une émission sérieuse de, billahi, c'est une émission sérieuse.
Nekkuñu Abba Show de.
Dama lay wax rek, donc mu ngi noonu. Donc mooy daal mooy nekk lu ñu bëgg la. Comme ci weeru koor bi, je pense dañuy gën a sax am jot, doo xalaat añ, doo xalaat dara. Boo dawee fii pare, da ngay dawaat def la le def lépp balaa heure ndogu di jot, nga dem dugg sa kër. Après bu ñu paree nag di ko teg, peut-être gars yi dañuy xalaat ni yaa ngi ci activité yi, mais fekk na nga pare lépp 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 ba dem toog sa kër.
Di relax. Ayca, waa léegi nag Abba, xam nga li xew loolu, je pense que invité yëpp dañ leen koy laaj. Tey ban message ngay lancer à l'endroit de la population sénégalaise li nga xamante ne mooy feebar bi coronavirus? Tey ban dictée nan, xaw ma dictée laay wax sax, wala ban conseil ngay joxe ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan par rapport ak pandémie boobu?
Ji ñu respecté consignes yi, bàyyi xel ci ay Sénégalais yi nga xam nekkuñ ci réew mi, bàyyi xel malade yi nga xam ne ñoo tëdd ci kaw lalu hôpitaux yi. Et puis bàyyiwaat xel préparé wu après corona bi.
Maanaam?
Après corona bi nañ ko bàyyi xel, parce que tey ji fi ñu toll nii ñu ngi koy pas jël au sérieux, kenn jël ko.
Moom dama lay tooñ rek, mais loolu sax moo nar a gën a metti.
C'est ça, ñii jël ñu ko au sérieux, ñii bàyyiwuñ ci xel, mais corona bi peut-être lu ñuy faj la. Ñu ngi koy xool, dinañ ko gis, faj ko ba mu dem. Mais après ji corona bi li mu fi bàyyi, nu war ko réparer waat, war ko defaraat, nañu bàyyi xel ci loolu. Moo tax ñu war ko teel a xeex. Mu teel a dem, ñu teel a commencé xeexaat bi pour xeex leneen, parce que corona bi bu demee, ñu wax ko ñu bañ ko wax, dina fi bàyyi yu xaw a compliqué. Lépp du mel comme ni meloon, waaw.
comme Léppay changé.
Donc loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, respecter consignes yi, bàyyi xel sunu ay yaay. Bu dee am nga yaay joo bëgg, wala am nga papa boo bëgg, wala maam, nga xam ni feebar bi yow, waaw, feebar bi sax yow bu la dalee am nañ espoir ni mën nañ ko faje gi, mais ñooñu bu leen dalee amuñu benn chance ci ñoom. Donc bu jël benn risque di génn di ko jël di leen ko indil, di mën nga ñàkk koo bëgg wala nga ñàkk koo xam ne day sori ci yow. Nañ ci bàyyi xel daal, nañu bàyyi xel ci yooyu bu baax a baax a baax.
Ayca, je pense que message bi am na solo et que jàll na. Waaye Abba nag, balaa ñu lay bàyyi ngay continuer say nga vaquer à tes occupations, tey ban saar ngay may téléspectateurs yi lay seetaan?
Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Looy tari nii?
Lixlaas.
Ah waa, dama.
Qul allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Pare nga?
Waa jiyee, yow bàyyi ma saar, saar du saar nga ma laaj.
Oustaz, jëlal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu boroom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa Awa, ñu ngi lay nuyu. Am nañu mbégte dellu siwaat fii ànd ak yow ci sa émission bu am solo bii. Tey nag ki nga dalal mi ngi tari saar wu am solo, muy Suuratul Ixlaas. Suuratul Ixlaas, wax naa la barki démb ni la Yàlla bu doon am carte d'identité, mën nga ni Suuratul Ixlaas mooy carte d'identité. Lu tax? Parce que Yàllaay wax ak Sayyiduna Muhammad ni ko waxal ni Yàlla kenn la, buur la boo xamante ni bii moom képp kott dong, moom sunu borom, nguuram gi daf ciy wéet, amul kenn ku koy ay ayloo ak moom. Kon neel gaa ñi ni leen Yàlla kenn la. Allahu samadu it, nee leen Yàlla moom képp kott dong mooy jubluwaakoon bi, kuy jublu jublul Yàlla. Waaye la mu ca teg mooy lam yalid walam yulad. Yàlla nee na daal ci gàttal, am ngeen ndey, am ngeen baay, man nag man Yàlla juruma kenn te kenn juruma. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla nee na man itam man Yàlla aw ma nawle, aw ma rival, aw ma koo xam ne dañ naan budul woon ak moom. Man Yàlla may buur bi nga xam ne maa tàllal asamaan si mu tàlleeku ñareet te daanuwul ci seen kaw, ma tàllal suuf si ba mu tàlleeku ñareet te daanuwul ci seen kaw. Loola nag ka ko man koo koy buur. Kon Yàlla amul dendandoo, moom képp kott dong ci nguuram gi. Ba subaak jàmm, insha Allahu taala, ñu dellu siwaat ànd ak Yaa Awa ci beneen invité. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن.